أنت العليم العظيم العدل يا أملي، أنت العليم العليم البر الرحمن. هب لي بعقدي أسماء قهري من أمسى يكابر منك التمس الذي عليته سماء عذابي قهر أهداء الأمان. مالكي اليوم يا وهاب مطلبتي.
Yàlla ñu sant Juuf. Bari na fi ñoo gën yow.
Wallaay sikkuwul de, wallaay sikkuwul.
Bari na fi ñoo gën.
Alhamdulilah.
Ndax dañ laa féetale foo xam ne bokkul ak fi nga féete.
Wallaay sikkuwul de, wallaay ndeysaan.
Ndax lu baax lu ne attan nga ko ci nit.
Wallaay dëgg.
Te yéene woo kenn musiba.
Ndeysaan, wallaay dëgg la de.
Moom loolu moom xam na ay jikkoom.
Ah, wallaay sikkuwul.
Bari na ku koy xas koo xam ne waat na ni moo la gën.
Alhamdulilah.
Loolu moom leer na Waaw.
moom. Baax rek Diouf. Ñu ñaan Yàlla Yàgg fi lool, yàgg ko.
loolu moom leer na. Ah, waaw, wax nga dëgg.
Daal ñoo ngi sant bu baax.
Wallaay.
Ñaan Yàlla seen taxawaay yàgg lool.
Jàpp leen ko bu baax.
Te leen ko gën a dénkaat rek.
Jàpp leen ko.
Leen ko gën a dénkaat rek.
Ndax day bu ko mëtul woon, sunu borom du ko def.
Waaw. Waay sikkuwul de.
Ndax gis nga Yàlla mooy séddale de.
Wallaay sikkuwul de.
Te mooy defee nu ko neex.
Ndeysaan.
Te bu defee kenn ku yebu mu neex la, waaye bu la naqari doo ci mën dara.
Wallaay Diouf, jërëjëf.
Ndokk nag bi ko Yàlla xiiree ci toppatoo ay kilifaam.
Alhamdulilah.
Liñ lebalan bàyyam kat mu ngi nu koy fay.
Alhamdulilah, ndax Yàlla na yàgg rek Diouf.
mu ngi koy fay bu baax. Waaw, mu ngi nu koy fay bu baax a baax.
Barke Sëñ Tuubaa, amiin yaa rabbi, amiin, amiin yaa rabbi, amiin Diouf, amiin.
Santal leen ko bu baax.
Alhamdulilah.
Li yéene yi ba yóbbu ko fu ngeen ko yaakaar yi. Barke Borom Tuuba, ndax turandoo dafa foor te moom Dafa Sëñ Tuuba sori na ci lool lool.
yàggal leen fi rek.
Jërëjëf, jërëjëf Samb.
Ñaan yàgg ngeen yàgg fi lool Diouf. Amiin yaa rabbi, amiin, allahumma amiin, amiin yaa rabbi, amiin, amiin yaa rabbi, amiin.
Borom Tuuba. Barikalla, jërë ngeen jëf.
Wax dëgg, ku ko gis sa xol sedd ca.
Ah, alhamdulilah, ndax Yàlla.
Te li nga wax it moom lu wér la. Ndax fii moom lu fi nekk rek moom la war.
Ah, sikkuwul walaay.
Ndax lépp lu aju ci Sëñ Tuubaa ji moom yëfama.
Ah, yëfama walaay.
Waaw, kon nag foofu waaye mën a nekk.
Waaw, waaw.
Te aju ci Sëñ Tuubaa ji it la fa nekk moom la war.
Moom, waaw, wala Walaay dëgg.
moom la war. Waaye nag daa tolloog jamono day dox.
Walaay sikkuwul.
Te yëf yi day gën di yaatu.
Waaw, waaw, day gën a yaatu.
Defee nag day am solo. Xëy na ku nekk ku mën a nekk ci barab it.
Yaatal.
Mën faa nekk ndax dana doon lu koy noppal.
Waaw, waaw, alhamdulilah.
Doon lu koy dimbali.
Tawfeex la, tawfeex Walaay sikkuwul kay.
te dana dimbali ñëpp. Waaw, ndax ñëpp buñ bokkee nekk benn barab, ah, niñ bëgg mu demee ni mën naa bañ a demee noonu.
Déedéet, walaay sikkuwul, walaay.
Waaye nag bu kii nekkee fii, kii nekk fii.
Ak yaatal la.
Lu bon bon dana gën a yaatu.
Day yaatu trop.
Ak yaatal rek moom.
Macha Allah, walaay.
Waaye nag lépp moom, lépp mbiram moom.
Waaw, lépp nga xam na ko.
Waaw, luñ ci def it moom lañ ko defal.
Walaay sikkuwul kay, waaw. Waaw, atu boobu bii de.
Waaw.
Nee na xam na ne yëpp benn la moom.
Waaw, ah.
Waaw, loolu moom.
Moo fi Sëñ Tuubaa.
Waaw, waaw, loolu sikkuwul.
Léegi loolu Xanaa kay moom.
waaw, moom lay daal. Waaw.
Nangu gi ñàkk a nangu.
Waaw.
Wala topp wala ñàkk a topp, waaye loolu moom Yàlla def na ko.
Walaay sikkuwul.
Kenn mënu ci dara.
Déedéet, walaay.
Te nangu nañ ko nag.
Nangu loolu kay gëm nañ ko bu wér.
Nangu nañ ko.
Alhamdulilah, loolu kay xam na.
Lu suñ borom dogal la, mënuñu ci dara.
Walaay walaay sikkuwul.
Waaw, bu ñu neexee bu ñu neexut moom suñ borom moo ko def.
Waaw. Te daal Yàlla fekk na mu neex leen Alhamdulilah, alhamdulilah.
sax. Neexee nag dañuy noppal lool. Buñ ci jéemoon leneen ni dañuy sonn waaye Kon nag moom alhamdulilah, ba Yàlla dimbale ñu xam loola.
waaw, ndeysaan, ndeysaan, dëgg la kay. Walaay sikkuwul.
Moom it mu xam loola.
Alhamdulilah, ndax amiin, amiin, jërëjëf.
آمين يا الله. واغفر لنا ولنا واستر مآبنا.
Nee na xam na ni bis bi lu ci war lu ne moom lépp moom la war, waaye lii daa bëgg ngeen ñaanal ko ci ba buñ ko fekkee lépp lu ñu def ci kër gi bi soobee Sëñ Tuubaa. Ndax it ni ma waxee rek, kër gi daal jàpp ne na ngeen xam ni moo këram gee moom la mën muy benn. Njabootam gee nga xam ni moo ci saa yi duñ ko mën a waxee mooy doomi boppam, jàpp na ni yéen a leen ko gënal. Ndax it dafa séq nag moom seen waajur lu nga xam ni loolu ñu bari xam nañ ko.
Ñu bari mën nañ koo seere. Sëñ bi jàppoon ko doom ni ba fi sëñ Tuubaa ji jógee, ni mu jàppe sëñ Tuubaa ji fi noonu la jàppe. Kon loolu mu ngi feddaliwaat ko ci yéen, di ñaan Yàlla sëñ Tuubaa lépp lu mu yéene woon ngeen àggale ko bopp rek ba jëf seen yéene bopp. Waaye moom it ñaan na Yàlla lépp lu ngeen jëf rek mu ànd ko ak yéen.
Baax a baax nag.
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla. Te wax rek, wax dëgg Yàlla, sunu xol maanaam dafa fees ba daanaka Yàlla xam na ne amul lenn lu wax. Te di la wax rek, boo demee rek neel si Sëñ Moodu. Wax dëgg Yàlla, addiya ji ba bëri na. Te itam te maanaam jot nañ si. Te itam maanaam di ñaan rek sunu borom taxawu ko.
Alhamdulilah.
Te sàmm ko. Te aar ko. Ba yéene jim am ci liggéeyal ko lépp rek, sunu borom may ko ko.
Amiin yaa
ba am ci lu kawe, lu kawe maanaam ñi njortam.
Ndeysaan, amiin.
Te itam di ko wax rek, wax dëgg Yàlla, sunu xol dafa sedd.
Alhamdulilah.
Te wax dëgg Yàlla, lii moom day wane ne nit ñi rek maanaam.
Wallaay, c'est cool.
Fam nekkan, fa la nekk.
Wallaay, ba léegi.
Fa la nekk maanaam.
Wallaay, c'est cool.
Ba tey.
Wallaay, c'est cool.
Te itam maanaam musta kii nii ba bàyyi.
Wallaay,
te itam maanaam loolu ne lam def démb ca guddi, démb ci guddi tamit da koo gën a maanaam.
Wallaay, maanaam wallaay, c'est cool.
Te itam bi mu xëyee maanaam nii teraanga yi mu fi andi. Loolu maanaam man daal dëgg Yàlla xol
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Dëgg la Diouf, dëgg la, dëgg la. Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Allahumma amiin, amiin, amiin. Tubaarkalla, jërëjëf. Ne ci yéen, Yàlla ak sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lay liggéeyal, may ko kàttan ba li mu yéene ci yéen, Yàlla sëñ Tuubaa àggale ko ko. Ndax it am na ci yéene lool. Dongo yi mu àndal di ko liggéey am nañ ci yéene.
Ñu ngi koy defal.
Amiin.
Ñuy sant bu baax sëñ bi nag ci yëg-yëg bi. Ndax li yëg-yëg la.
Ndeysaan, dëgg la.
Tolluwaay la ci moom ak yëg-yëg ci moom.
Laa c'est cool.
Xam nañ ko bu baax a baax, ndax bu ko defuloon it, du tey ñu sant ko.
Ndeysaan, ndax Yàlla.
Ni ma koy faral di waxee rek.
Walaay, c'est cool.
Ndax man àdduna dama du booleeg nit. Nit du ma ko xoolee àdduna.
Walaay, c'est cool.
Yàlla laa jàppe doomu aadama.
Ndeysaan, c'est cool de.
Ndax suñu borom booy bëgg nañ ko bëgg te Yàlla tax. Waaye boo ko bañ na ko bañ te Yàlla tax. Waaye bu bëgg kenn ngir alal àdduna, waaye bu bañ kenn ngir alal àdduna.
Ndeysaan.
Kon ñun bëgg ñu ko bëgg ak ànd gi ñu ànd ak moom, ci mu Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa rek a tax.
Ndeysaan.
Ñu ànd ak moom. Ndax ñu ko ànd ak way juróom ba. Ñu nekk tout tànk. Mu am fu mu tegan, am cër bu mu joxan ci boppam.
Ndeysaan.
Am fu mu tegan.
Ndeysaan.
Ba nga xamee ko suñu bopp.
Walaay, c'est cool.
Ndax suñu wayjur la fa nekk lan, bu suñu wayjur demee, cër bu mu joxoon suñu wayjur lan jox.
Ndeysaan, c'est
Donte ñun doomam lan, doom rakk lan ci moom it, jox nañ cër boobu.
Ndeysaan.
Loolu nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal moom fa mu nekk yërmande ak njéggal ak ay xewal yaatu.
Amiin, amiin.
Waaye di ñaanal doomam ji fi des it.
Amiin.
Te aw yoon woowa fas yéene ko doxale. Suñu borom may ko kàttan.
Amiin yaa rabbi.
Ak wér ak xewal gu yaatu.
Amiin, amiin Diouf.
Ba lii mu yéene liggéeyal maamam, yéene ko liggéeyal waajuram wa, yéene ko liggéeyal baayam yi nga xam ne moom bokk dëkk bi. Suñu borom may ko kàttan ak wér.
Amiin, amiin, amiin yaa Amiin, amiin yaa rabbi.
ak mboolem taalibe yi mu ko àndal. Suñu xol sedd na guy.
Jërëjëf.
Li ma wax rek, bu yebal na ndaw mu ñëw fii, toog wax ay kàddu yu rafet képp yem ca, dañ ko sant. Bu yëbuloon kenn it, dañ ko sant, ndax liggéey bi ñoo ko bokk.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax kenn ku ne xam nga ni màggal gi kenn ku ne am na lu war sa kër.
Walaay, c'est cool.
Te bu ñun bu benn waree, moom fukk war na ko.
Ndeysaan, c'est cool.
Kon bu yëkkatee lii jox nu ko, li mu wax maanaam pas-pas ak yéene ak yëg-yëg moo tax mu def ko, waaye bu ko bàyyi woon it, duñ ko ci xarab.
Walaay, c'est
Ndax xam na ni li ñu jox mën na fa, xañ na fa.
Walaay, c'est cool.
Waaye bu ñu ko joxee kon dafa am lu muy sàkku.
Ndeysaan, dëgg la, walaay.
Waaye loolu muy sàkku nag, Yàlla moo gën a baax. Yàlla moo gën a xam. Ndax man xamuñu dara, mën nu dara. Yàlla moo man, Yàlla moo xam. Waaye suñu borom moo bind doomu aadama teral ko. Ni wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati. Yàlla bind doomu aadama teral ko. Képp koo xam teral na doomu aadama, suñu borom teral la.
Amiin. Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin yaa rabbi. Jërëjëf. Di wax ni daal bis bi mu ngi lay dolli siyaar bu baax a baax te di ko ànd ak yow.
Te ñaan Yàlla Sëñ Tuubaa nag seenu fan, Yàlla Sëñ Tuubaa yokk ko mu gudd lool ba ngeen raw mag ña aw fan. Te xam ni yéeneem ci yéen mooy lépp lu war ci bis bi rek mu jëf ko ba seen xol sedd guy. Njaboot get loolu mooy seen yéene. Kon ñu ngi lay feddilawaat sunu kóllëre, di la dollee ñaanal. Sëñ bet xam ni xolam sedd na ci yow lool, ndax it jooyul Sëñ Tuubaa Juuf ndax yow. Noonu la ko waxee, nee na jooyul Sëñ Tuubaa Juuf ndax yow. Kon loolu nag ñun dongo yi dañ ci am cant bu baax a baax, di dugalaat sunu cant rek, di la ñaanal Yàlla Sëñ Tuubaa yàggal la fi lool Juuf, yàgg sa njaboot yépp, ba lépp lu kilifa yi yéene woon rek nga mën ko àggale bu rek barke Sëñ Tuubaa Juuf. Alhamdulilah.
Di leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen jottali kàddu yi sëñ bi. Waaye kàddu yi sant la ak ngërëm muy jóge ci moom jëm ci doomam, ndax jëf ji moom yaakaar naa ku miin kër gi miin na ko fi. At mu jot bu dikkee day gën a kawe, waaye du ma sa wàññi ko. Loolu mu wax ne jooyul Sëñ Tuubaa Juuf nag, sëñ bi day faral di wax ne lu ko Sëriñ Tuubaa Juuf it lebal la woon rek, mu war koo fay njaboot gi. Mooy Sëñ Tuubaa Juuf uuf gu mu uufoon waaye juróom wu jigéen, uuf ko moom mii, ba li mata def ci moom lépp mu def ko, ba tax mu dem ba mënatul a teqali koog moom, mu dëkkal ko ci wetam. Loolu waral nag ginnaaw bu ko noppee gis lay ab cëram mooy fa Sëñ Tuubaa Juuf taxawoon way juróom a taxawee ko fa, moo taxawee ko njaboot gi. Ma ngi koy ñaanal bu baax suñu borom muccal ko, suñu borom nangu liggéey bi, suñu borom defal ko ay tawféex yu yaatu, ndax moom jàmbaar la. Dem wax naa ko ci waxtaan ne Sëñ Muudu jàmbaar la, ndax fa Sëñ Tuubaa Juuf tegoon tànkam fépp teg na ko fa gën a yaatal, di ko xam jamono, di ko dégg jamono, di ko yaatal tamit, di ko baax, nangoo liggéey, te itam maanaam ànd ak lépp rafetal gu yaatu. Kon sëñ bi mu ngi koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, musut lool. Waaw, ba ci liggéey bi gis nga jëf jim ci jëf mooy bi si sëñ bi waxtaanee ak moom, daa yëkkati kàddoom wax ko Baye Daaru, wax ko mboolem maçon yi, ni képp koo xam ne yaakaar na ko na bàyyi yitteem yëpp ñëw ci liggéey bi. Ba noppi joxewaat ndigal tamit képp koo xamante ne am na lu muy barkeeloo na ko def ci liggéey bi. Ba noppi moom yëkkati lim bu takku njëkk koo def ci liggéey bi. Te itam saa bu ñuy liggéey dimanche bu ko fekk dina ñëw toog jàkkaarloog taalibe yi ñuy liggéey, mu leen di soññ ba keroog ñuy wàcc mu ñaanal leen. Kon nag loolu sëñ bi ma ngi ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm bu baax, di Yàlla njaboot gi nga xamante ne boole woon na ko ak ñun, di Yàlla ñoom itam kenn desul ñu def, ndax saa bu ñu wootee bàyyi nañ seen yitte yëpp ba ñëw ba yéwén, ba mu yéwén nii. Dimanche bi kuñ ko wax, kuñ wax ci diir bi ñu ko liggéey ci ay dimanche képp, ki nga xam ne ñi ko doon liggéey borom pas-pas lañ, ñu am bëgg-bëgg lañ, ñu dégg seen déglu sëriñ la te di ko jëfee.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Yal na ko Yàlla nangu.
Allahumma amiin ak Yàlla.
Jàmm rek.
Alhamdulilah ak Yàlla.
Alhamdulilah.
Ak alhamdulilah. Sëñ bi dañu yónni woon.
Waaw.
Ñu ñëw siyaar si la ci bis bi.
Waaw.
Fekk am na xéwal yu mu doon yónnee sax.
Waaw.
Waaye dafa mel ni biñ ci mbooloo mi da am ñaar ñu jàddan dugg si fii.
Waaw.
Fekk noo waroon a ànd ñun ñëpp ñëw teewal si ko sa jëmm.
Waaw.
Xamal ni sëñ bi.
Waaw.
Sant na bu baax.
Waaw.
Mu ngi ñaan tam.
Waaw.
Li muy ñaan mooy.
Waaw.
Seen jëmm yi.
Waaw.
Yàlla Sëñ Tuubaa yàggal ko ci kanamam lu yàgg.
Amiin, amiin, amiin.
Bu fi yàggee nag mu ànd ak wér.
Amiin.
Ndax it ab sag ngeen ci moom.
Alhamdulilah.
Ndax it ba mu ñàkkee Sëñ Tuubaa Juuf ba léegi.
Waaw.
Su xoolee seen jëmm yi kon mën na ni moom ñàkkul, kon yéen a ñàkk moom ñàkkul.
Est-ce que.
Kon nag li ko gënal mooy ngeen yàgg ci kanamam.
Amiin.
Ndax wettal la. Sagu na tam.
Amiin.
Moom daal jàpp ne bis bi lépp lu ci war moom la war.
Est-ce que.
Mu ngi ñaan tam ngeen ñaanal ko ba buñ ko fekkeetee.
Waaw.
Kër gu nekk la fa war. Mu yëkkati ko teg ko ci loxoy borom kër gi. Mu xam ni moom la war. Ndax yéenem am na ko lool.
Dëgg la.
Ab xolam it àgg na ca.
Est-ce que.
Kon nag la ñu des mooy pas-pas bi ak yéene ji ak li koy lal, li koy dolli ko. Ngeen ñaanal ko Xéewal gu yaatu lool.
Ñaan rek.
Ba ni mu ko bëggee mu amee ko ni.
Incha Allah.
Waaw, ànd ko donga yëpp.
Amiin.
Xam naa daal ak ñaanam li mu wax ne daal kawe na, kawe na lii ndax.
Waaw.
Xam naa wax ji tële naa ko waaye.
Waaw.
Daal xam na ni moom xolam sedd na ci yéen.
Sant nag bu baax a baax a baax. Te li muy ñaan daal moom ngeen yàgg ci kanamam.
Alhamdulilah.
Ndax rëccu wu ci dara daal.
Alhamdulilah.
Kay Diouf, jërëjëf.
Waaw, alhamdulilah. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Di julli ci yonent bi. Di sant Serigne Touba.
Ak sa.
Waaw, di sant way juróom nag bu baax, muy Serigne Touba Diouf.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Ndax yoon wa mu awan rek, teg ko ca, moom lañ gis mu tege ci.
Alhamdulilah, ndax Yàlla.
Waaw, ndax xéewal yi mu fi indi, sant nañ ci lool.
Alhamdulilah.
Te ginnaaw Yàlla donga yee.
Ndeysaan.
Kon dinañ ñaan, dinañ ko ñaanal. Ñaanal bokki taalibe yi. Suñu borom boo leen dimbali ci barkeb Serigne Touba.
Amiin, amiin yaa Amiin, amiin yaa rabbi.
Defal nu xéewal gu yaatu. Bu ànd ak jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Àddina ak àllaaxira.
Amiin yaa rabbi.
Ndax waajuram moom, Yàlla am na lu mu boole woon.
Ndeysaan, loolu si kuwul de.
Xëy si naa bis. Sëñ Touba Diouf toog fii. Ndeysaan. Sëñ Modou toog nii. Mu ne ko kii de seen baaye. Di leen fa dem di ko nemmiku.
Ndeysaan.
Te di ko wettali.
Alhamdulilah.
Itam lu ngeen ci mën ngeen taxaw ci.
Alhamdulilah.
Yaakaar naa yónneen bi ma mujj yoon bi, yitte ji ma mujj am ci kër Paate Kan ci bokki taalibe yi. Sëñ Modou moom mi la ma booleel ak jox ma otoom.
Ndeysaan.
Nu ànd, muy taalibe sëñ Cheikh Fall Mbor.
Ndeysaan.
Ñu koy wax Baye Moussa Diop.
Waaw.
Ba mu wàccee liggéey, sëñ Modou la woo. Boole koog man nu ànd dem.
Ndeysaan.
Daje fa ak sëñ Cheikh Fall Mbor.
Ak sa.
Ñu ñaanal ko.
Alhamdulilah.
Kon nag lii firnde la ci.
Ndeysaan.
Lépp lu mu bëgg daal ci liggéeyal ko Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fati ak Cheikh Madou Jetti, yal na suñu borom may ko ak wér ak xéewal gu yaatu ci daraja Serigne Touba.
Amiin, amiin Amiin Diouf, amiin Diouf.
Ba nu mu ko bëggee mu mane ko nag.
Amiin Diouf, amiin Diouf.
Suñu borom dimbali nu, yàggal fi lool.
Amiin, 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 amiin.
te ànd ak jàmm. Jubal nu te jubale nu ci daraja Serigne Touba.
Amiin. Amiin Diouf, amiin.
Jërë ngeen jëf.
Tubaarkàlla Diouf, jërëjëf, tubaarkàlla. Amiin, amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Allahumma amiin. Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin.
Ak yërmande.
Amiin.
Mucc ak xéewal barke Serigne Touba.
Amiin, amiin Diouf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ak sa jërëjëf.
Te am na fi njaboot goo xam ne wóor na ma ne li mu yor, suñ ko yoroon, suñ ko yoroon nii mu def duñ ko def.
Walaay sikul, walaay.
Seen bopp la ñuy nekk di étage ak a terrasse.
Walaay.
Waaw, Muudu nag moo yëkkati ko sëñ Modou Jett gi.
Walaay sikul.
Lu mat a def mu def ko.
Walaay sikul.
Waaw.
Waaw, walaay.
Man loolu laa gëm.
Jërëjëf Diouf,
dañ koy ñaanal mu yàgg te ndax boo amee doom joo xam sa mag dala ko fee baal.
Waaw.
La nga waroon a yenu yëpp mu yenul la ko. Ñun dañoo sol suñu mbubb toog rek.
Ndeysaan, waaw.
Ànd ak dongo yi di liggéey liggéey.
Ndeysaan, walaay.
Mu tëdd moo gënal di.
Walaay, waaw, dëgg.
Waaw, loolu de, waaw, loolu ceex la.
Ah, tubaarkàlla, moom de.
Waaw, kooku kay sëñ bi dañ ko war a ñaanal mu yàgg
walaay dëgg, walaay dëgg, walaay. Waaw, waaw.
Nunu ko ràpp ci sunu ginnaaw gii, sànni sunu doom ya fee, jël ko ni ko ràpp.
Waaw góor, walaay góor waay.
Loola mooy mbir mi, ku ko defut itam wàcc nga yoon wa.
Ndeysaan, walaay.
Waaw.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Man nag duma far par laa ko.
Walaay Ndeysaan.
dëgg rek. Waaw. Cerno Birahim moo ma jur, ku Yàlla bind sant naa Loolu ma wax kenn fen.
Yàlla. Ak wér, ak wér. Ndeysaan, walaay si Walaay si.
lu baax laa xam ci moom. Mboolem doom ji sëñ Tuubaa jur sax lu baax laa xam ci moom.
Walaay si, waa jërëjëf.
Am nañu weer, am nañu teggin. Cëral nañu seeni baay ak seen mag yi leen mag sax ci dëkk bi.
Ndeysaan, walaay.
Warmaal nañu taalibe yi, ànd nañu ñu.
Ndeysaan, dëgg la, jërëjëf.
Parce que leen seen baay doxal itam, ñu toppante ba fi mu toll dara mënu koo dindi.
Ndeysaan, jërëjëf Diouf, jërëjëf, jërëjëf.
Dañ leen di ñaanal daal ñu àgg rek ba ñu am menn.
Ak sa jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñu yàgg a jiite ñoom itam nag.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, ndax ñooy suñuy général.
Waaw, dëgg la, dëgg.
Waaw, lu nar a dog suñu kanam ñu engagé ko mu daanu.
Walaay daal, waaw, ndeysaan, ak jërëjëf.
Waaw.
Sëñ bi de mu ngi sant bu baax.
Waaw.
Xam naa wax ji lépp sëñ bi wax nga ko.
Waaw.
Waaye dafa mel ni sa wax ji ak i waxam, boo ko boolee yëpp day benn wax.
Waaw.
Waaye moom it xam na ni taxawaay bi ngeen ko taxaw ak bët bi ngeen koy xool. Wax na ni moom njaboot gi ngeen yor ci kër gi mel ni mooy seeni doom ni deret. Wallaahi jàpp ne jëmmam jee moom moo leen ko gënal. Te loolu la gëm, te nun ñii di ay dongaam te loolu la nu gëm. Kon sëñ bi ñu ngi lay siyaar ci bis bi, di la jottali kàddu sëñ bi, te xam ne li mu wax mooy li mu ak li mu yéene mooy bis bi daa bëgg lépp loo ciy jëf rek moom mu jëfal la ko. Yéenam àgg na ba bëgg na daal lépp lu ci teew ci bis bi moom buñ ci àggatee mu defal la ko. Ñaanal ko bu baax nag. Ñaanal ko bu baax ndax am na yéene, am na ci yéene bu baax a baax. Te bu sañoon daal lépp luy sa yitte di yitteem. Xamal ni daal mu ngi sant, mu ngi sàkkuwaat ak ñaan, di la dénkaat nag boppam ak njaboot gi nga xam ni mooy ak njabootu boppam. Nuy mun nuy ñun jëmm yi nga xam ni moo ñu yilif. Kon daal mu ngi dénk boppam, di dénkaat njaboot gi, di ñaanal, di ñaanluwaat nag ci boppam ak njaboot gi.
Incha Allah.
Waaw, bu ginnaaw bu leen ñaanal itam ngeen yàgg ci kanam. Mu ngi sàkkuwaat ñaan ci njaboot gi.
Ñaanal mu àgg rëkk te bañ a am menn ndog.
Amiin, amiin.
Ndax lanu sunu bàyyi ñaanal ne ma Moussa man ko Mbàkke. Man ma àgg rëkk te bañ a am menn ndog, waaye maa ngi ñaan ci doole Sëñ Tuubaa ak borom Daaru.
Sëñ Mor Jett ak Thierno Birahim mi nu meññ.
Ndeysaan.
Mu àgg rek bañ Dara bañ koo dog.
Amiin, amiin. Amiin.
Waaw.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Àgg rek ba li baayam su maamam sumban, baayam sumb ko. Mun ko càññi yenu, mu woyof tooy ànd ko donga bi.
Amiin, ndeysaan, boo ko ñaanee Amiin.
yéene nañ ko ko. Te dina ko am nag, ndax dafa aw ci yoon wa.
Walaay si walaay.
Yoon wa moom ku ci aw di nga àgg ci dëkk.
Ndeysaan, waaw, jërëjëf.
Ci dara.
Ah, alhamdulilah, jërëjëf. Waaw, tubaarkalla.
Waaw, léppay baax.
Waaw, alhamdulilah, yàlla, alhamdulilah.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lii ku mu seddu sa xol.
Walaay.
Xol benn dootu sedd.
Walaay si walaay.
Barke Sëñ Tuuba.
Moom day.
Général gi daal moom. Da koo yeyoo.
Ndeysaan, walaay.
Da koo liggéey ba jot ko.
Waaw.
Mu di général.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kenn mënu ci dara.
Ndeysaan, waaw.
Ku bëgg a dindi du deñ.
Waaw, alhamdulilah. Waaw. Ah, jërëjëf Diouf.
Jërëjëf Diouf.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Samb.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sant nañu.
Bég nañ de.
Waaw.
Ah, bég nañ, alhamdulilah, ndax yàlla. Ah, yow alhamdulilah waay. Ay sëñ bi ñaa yàgg lool Diouf. Ay waay, yàgg fi lool Diouf. Yàgg fi lool Diouf ak sëñ Tuubaa. Ah, xol yëpp sedd na di wax dëgg yàlla. Alhamdulilah rabbil alamin. Ndeysaan. Ak sa. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin.
Ku ci gànda xéewal.
Amiin Diouf. Yàlla na ko yàlla def. Amiin barke sëñ Tuubaa.
Ànd na ma ak yéen.
Ah, alhamdulilah.
Àddina ak àllaaxira.
Ah, amiin, ndax yàlla, alhamdulilah.
Waaw.
Ndax yàlla Diouf.
Su ngeen jiitoo.
Waaw.
Nu topp ci yéen.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Su ngeen jiitoo.
Waaw.
Toog xaar leen.
Alhamdulilah, ndax yàlla, ah, alhamdulilah. Jërëjëf. Loolu de.
Asalaamaaleykum. Sëriñ Modou Diouf, yaakaari sowu jant. Daayiratu Nuuru Daarayni bu Tuubaa Mbàkke, Babacar Mbay di nekk ci kanam, du jëwriñ ji, taxaw na taxawaay bu rafet. Ñoo ñëw di la siyaar, di la gën a doole dénk seen bopp tey jii ak bu ëllëgee. Di la doole siyaar, di la doole dénk seen bopp tey jii ak bu ëllëgee. Te xam ne ñoom fépp fu ñu nekk tey jii bu ëllëgee, sa ndigal rek lañ fay nekk. Tuubaa googee ñu nekk di lu ñu fa amee, xam nañ fii lañ ko roote. La ñuy nekk nekk Tuubaa, xam nañ fii lañ am. Te maanaam daa toll ni nag, maanaam lu ñëpp bokk, lu ca waay am na la doy, ndax temps bi moo ko woote. Ñoom daal lañ doon wax démb ak bëkk démb moo nekk ci ñoom tey jii ak bu ëllëgee. Ñu ngi doole yeesal seen njébbal, di doole yeesal seen siyaar sa te la dal gën a doole dénk seen bopp tey jii ak bu ëllëgee. Te fasal yéene ni ñoom day la nga leen dénkoon, Sëñ Tuubaa Juuf dénkoon leen ko, nga dikk yeesalaat ndénkaane ga, dañu ko yokk waaye duñ ci dellu ginnaaw mukk. Moo di fas yéene wéy ci ndigal te fas yéene nekk duñ leen fekk ci dara ci lu ñuy tere. Taalibe nag ndigal rekk la am, jëfal mu jëf, te fas yéene ñu bañ ko fekk ci leen muy tere, te ñoom dañu ngi ci loola. Ñu ngi doolee dëkk nag di la ñaanal sa borom yàggal taxawaay bii nga taxaw te ànd ak wér, te di la ñaanal sa liggéey maam bii Yàlla sa borom defal la nga àggale ko rëkk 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 ca fa nga jëm ak moom ci dara Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, barke borom daaru.
Sëriñ bi ñaanal leen ngeen mën a jóg.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, waaye di sant bu baax maam Thierno Ibrahima Faty Mbacké Ndaamal Daaru, di sant suñu yaakaar yi tey jii ak bu ëllëgee mooy Cheikh Moustapha Absa Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem. Daayira nga xam, daayira Touba, daayira Kër Mori, kenn ku ci nekk yëkkati na kàddoom. Daayira Thiès ñu ngi nii taxaw ak yeneen yi nga xam ni ak seeguñ, muy gudd muy gàtt, lépp lu mu mën a doon mooy cant ak ngërëm rek, la ca des mooy dénkaane. Kon kenn ku ne ci yéen na bàyyi xel ni toog nañ ak moom, ñu waxtaan ak moom, te lañ koy digal mooy li sëriñ bi bëgg, lañ koy tere mooy li sëriñ bi bañ. Bis bii nag dañoo amul lu dul moom, ndax suñu maam ji nga xam ni dafa demoon ci borom Daaru Muxti sàkk fa lim fa sàkk woon, ba sëriñ Modou Awa Balla ne ko woon: "Ah sëriñ, fu sëñ Touba nekk, yonent bi nekk fa la sëñ Touba di ne, fu sëñ Touba nekk fa la borom Daaru Muxti di nekk, te fu borom Daaru Muxti nekk ñun fa la ñuy nekk, te ñun fu nekk fa ngeen di nekk." Loolu sëñ Modou Awa Balla moo ko waxoon sëñ Daaru. Kon loolu dal nam xel. Nañu góorgóorlu te dëgëral suñu laxasaay te yokk suñuy pas-pas te xam fa ñu jëm. Ndax jamono jii ñu toll nag, na ngeen bàyyi xel ni yëngatu yi bari na, wax ji bari na, fenn fu ne waaye nga fay wax naan mën a gis nga kenn ku ci nekk fa nga féete na nga fa góorgóorlu te taxaw. Bu ne boo ëllëgee mu ne yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, Ci ginnaaw Serigne Touba Diouf ngeen di wujjee. Kon kookee boo àndee ak moom war ngaa xam la nga doon, war ngaa xam yow yaay kan ci fulla, ci fayda, ci fonk sak taalibe. Leneen lu dul loolu yaa ngi yàq sab liggéey. Nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, nañu góorgóorlu ci déglu ndigal. Bu ndigalul sëriñ bi dikkee nañu gënal suñu bopp. Jamono nag dafa toll foo xam ni lu ñu mat a bàyyi xel la. Kenn ku ne ci ñun nañu bàyyi xel ni bu sëriñ bi joxee ndigal, ndigal loolu balaa kenn ku ne am jàmm ci yéen, na fexe ndigal loolu yéwén. Ndax mbir yooyu, ndigal yooyu ci la suñu mbir di yéwéne tey jii ak bu ëllëgee. Sëñ Touba laa doon liggéeyal nag bañ raw man xamaguma ko fenn. Kon nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla te liggéeyal sëriñ bi. Kenn ku ne nag fa gën a gaaw ci yow mooy nga liggéeyal sa sëriñ ban la booleel nga xam ne mooy sa jëwriñ. Sëriñ Saliou Mbacke mu baax mu tedd ma, am na taalib sëriñ bii bu jóge woon fii dem Touba di ko siyaar di fa sàkku ñaan. Ba mu ko woowee ñu mu wuyoo turu Diouf, am na ci biir mbooloo ma ñu ne ko yow de xanaa da ngaa xamul fi nga nekk. Mu ne ko ah kay Sëriñ Saliou du sama sëriñ, dama fee ñëw di sàkku si ñaan, waaye sëñ Touba Diouf mooy sama sëriñ. Sëriñ bi ne ko gees ne ko wax nga dëgg, waa góor bu ñëpp defaloon ne yow kenn du juum. Kon kenn ku ne fa nga nekk bul fa am complexe, bul fa am rëy, na foofa di sa sëñ Touba, na foofa di sa borom Daaru Muxti, loo fa yóotu da nga ko jot. Man na maa waat ci Yàlla ni boo toppoon sëriñ si di ñaanlu ji di ñaanlu ji fu ne dikk ci fii nga yaakaar sëñ Touba Diouf nga toog fi ñaan, wallahi lancim sa aajo dañu fa. Kon nañu xam li ñu am. Sëñ Touba nit bala maa mënu am na loo xam ne sax man mii doomam mënu ma ko wax, waaye man bala ma kaa gën, bala maa gis ku ko gën ëllëg yow man xëyam rek lay doon. Cheikh Modou Awa Balla moo mos a woote ca Daarul Muxti, wax na ni njabootu borom Daaru Muxti gépp la woo, kenn rek la mayoon ci jataay bi, muy mennum Touba Diouf laa may mu rax ci jataay bi. Kon kooku kóoluteef la amoon, la sëñ Modou Awa Balla amoon ci moom. Kon ñu ngi ñaanal sëriñ bi suñu borom yokku ay leeram te taas ñu ci barkeem. Fu ngeen nekk dee leen jël bind bi Sëriñ Touba waxoon: loo ma sori sori tey diglu samay ndigal tey bàyyi samay tere, yow yaay ki ma jege. Waaye loo ma jege jege te digluwoo sama ndigal bàyyiwoo samay tere, yow yaay ki ma sori. Kon nañu fexe ñu góorgóorlu di diglu ndigalu sëriñ bi. Suñ ko defee. Jërëjëf.
Même si Touba Diouf wax rax ñi ci ñëpp doomi borom daaru, góor ak jigéen, keneen rax.
Jërëjëf. Kon nit ki bu amee loolu lan lay wuti feneen leneen? Léeg-léeg nga gis ñu ni diw nekkoon ne yaa nga dégg ñu ni ma nga feneen, xamut fa mu jóge, xamul fa mu jóge. Fii lu fi waaye sàkku ci sëñ Tuubaa di nga ko am. Kon yal na Yàlla guddal seenu fan, yal na Yàlla wéral seeni cër. Màggal gii ku fi teew aajo woo fi indi, Yàlla na ko Yàlla saafara. Maa ngi leen di sant bu baax nag, gis naa seeni pas-pas, gis naa seenu taxawaay. Man nag li ma gëm te gëm ko mooy jaar ci yoon wi, liggéeyal sëriñ bi, fulla ak fayda ak fit. Lu waay wax nag baax na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tàllal leen loxo yi sëriñ bi ñaan. Bu nu noppee ñu jox kàddu gi Seydina Alin mu jëm.
حبيبي كوني جواب خاب المنايا معا حتى أكون بما الغيب ريانا مكن ووسي وموت في قلب توسعة كليلة القدر أحيانا فأحيانا في جدل المكسسة والإن بلا سلل وكم بالأنبياء أحيانا فأحيانا يسر لي الخير واسرني.
حتى أقيم لدين لله أركانا. يسر جاهلكم لا وهمني وقهني عزى الورى والتدين لسم إسكانا. لك السماء والأراضي والهواء بلا مشارك ليكون منزل كوبانا. أجب وسلم.
أيقسم الله من دجال ولي في سينا هديته بيا ولي نفع خير الله قبل في الدار بأهل القدير وسود كدره. نفع خير الله في الدكار كل أسم لي رحمته علمني الرحمن في سفينة بأمنه خديم مسلم المدينة. بدأ الله لدى كل عكري من كل جانب من المناكير. أصحب عني الله في كرم بساحة حبل مبارسي وحميق الفصاحة. دحاني الرحيم عند داوم الحب بما أقنع بتساومه يسر للمنى غدا ولمن خاد ليه ما خاب عن كل ولي خاله أهل بدر الأسود من زحزح الرأس والعسود يقود لي حيث أكون الله أسير لا إله إلا الله صاخ بغير الله فيما أبا ما شاء اليوم وأهل الجمال بالله قد وصلت عند وثاني حماية القراء كتابتي حمل للقاري كمن حياتي هي الدار. علمني الحليم عند الذاكرة مما يشاء هو كمن الكافرة لم ينهني عند الدار المخلقات لا يمن أو دار للفاتحات يسري الجميل عند المهلكات ما شأني حتى المتكئبات من لي كان عند الواسعات هذا لكلب الكتاب وساجات من تبع الأنوار عند الظلمات وسالمين من كفاني صدقات زادتي عند الإله إلهي لي سهلا عند سير المراحي لم يكن عند سير الأمور سوى باقي الأمور دار الله لدى أهل الكتاب من السخاوة ومن كل غطاء أكرمني لك إدراكي من خالني إلى الإدراك ناجت يا نذير يا ولي كبيت الإبليس عند جميع زكي الكريم كان زكاة واتجي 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 منه بداري أبكارا كتبت شكرا ما خللوا في قومي سيدا وسكارا وسكارا ودرت مجيء في جهل نبي سندي لكرات وادي سكارا رجوت منه خالا ذكر عملي ونقول الأوراق عني لما قضى رجوت أن زلاتي زلاتي جملتها عني ورزقي لكم بدهركم أنا إني أغالبها في الدار مغتربا ولم يزل جل وجبارا وجهني ربي بالآلاء هب لي أنا للبر ودلي كل مكان على النبي سلي بتقديمي بالكرامة والما وفي بعد رفع متى بامبا ak waxi Bamba ak jëfi Bamba ak gaayu Bamba. Bamba di kenn, waxam di jenn, jëfam di jenn, kenn du Bamba. Bamba du maasum buura, du maasum buura ci kàngam askaya Bamba. Jëfam ja day set, waxam ja day set, jëmmam ja day sangaati Bamba. Waa nekk waayam day gëni baayam, gëni nijaayam, tey waayu Bamba day xëy di jàngal nit ba mu mokkal te du ko bindal. Tey Yàlla Bamba, ku Bamba jàngal te mën a jàngal, fekk ko di ko siyaare Bamba. Def nga lu nekk, wax nga lu nekk, daj nga lu nekk ngir Yàlla Bamba. Daara nga masum ñax da ngay masum ñax, xamoo dul jàngoo nga ba ne Bamba dëkk ci sa daara di bind kay waar yoo yene sa daara. Def nga ko Bamba te bu ñu daa waaj da ngay fexee waaj ngay jàpp kay waaj ci li Bamba. Yee nga ba dekki, dox nga ba jekki, yow daara tekki tekkil lu Bamba ba sa jëmu tabax sa jàmm du ko yomb ngir Yàlla Bamba. Cheikh Ibra Fall, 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 Cheikh Ibra Fall ak Rijaal Cheikh Ibra Fall bu mu ñëwee Mbàkke Bawol gën na waa gën ci Bawol naay soq di root di wol moo leen di jaay di ko joxe lu Bamba mu daal naaw moo la ñu saw jaaw sant saaw naan ko da ngay dellu ginnaaw da ngay muri di du fexe. Cheikh Ibra Fall ak Rijaal Cheikh Ibra Fall hadisal majaal Cheikh Ibra Fall indakal kamal wasada haqqan lil jalal Ibrahima Fall lam yasal Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall yuhdi liqaama bi masal hatta sadaqa tilku ma'al wa ma bisaqi kalmasana mar'amu nanduk al-majas wala yura qad yasman sakka fi Ibrahima Fall. Mbàkke Yàlla na sax yow nga dee nga sax ci ñu bañ a dee nan la xool nga tawale aaw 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 amiina ngir seen ne Mbàkke Yàlla na sax yow nga dee nga sax ci ñu bañ a dee nan la xool nga tawale aaw aaw amiina ngir seen ne Mbàkke dama amul doole di jëf, aw ma kattan, aw ma alal te bëggam nga gaay ngir bëgg a seer ma def bismillah yaqi ada la lay masir bi jaay say xadim wa sa ko Ahmadu Mbakki ñeme ko ku di murid tey musulu képp kuy mat tey soññu képp kuy fay mu jëm ci Ahmadu Mbakki mbaaleem di seede leen namaa ngi tuub luy waxe neex baa jëf ne baax la neex ku dul Muhammadul Mbakki Seex Bamba yaa Ahmadu Daam yow mi di nay di bay di maam wuyu ma Mbàkke nee ma naam doonay Muhammadul Mbakki wuyu ma Mbàkke maala ñàkkoo texoo te nelawoo motoore yoo tànqamlu woo yow nga Ahmadul Mbakki waa Bamba daaw dina Dakar daaw gee du war di wayaat dan nga wax ba toroxaat wuyu ma Ahmadul Mbakki jaaleen dëkk màggale te daj sa sin la àggale fii la ko Bamba jommale te Yàlla Ahmadul Mbakki bu ñëwatee na ñëpp teew di tudd Yàlla di fi géew bu ñu ko teg bu kenn goow nan tagg Ahmadul Mbakki def nu xuloo muxaddimaat mawaahi googi miimiyaat jox gaa yu ne xibaar ñu tagg Ahmadul Mbakki. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
May leen ñu tuuti mu àggale.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallim taslima.
أحمدك اللهم حمد الحامدين بالقلب ناويا رشاد الراشدين. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, nuyoo bi gën a màgg te gën a tedd, muy nuyoo bi Yàlla warale diggante jullit ak mbokkum jullitam, nuyoo bi gën a ris ci nuyoo yëpp, lamboo jàmm Yàlla ak yërmandem ak barkeem. Di ci jiital ci nuyoo boobu suñu yaakaar tey ak ëllëg, di Serigne Modou Awa Balla Ibnu Serigne Touba Diouf. Ñu di ko ziyaar bu baax ci bis bu tedd bii, di bis bu màgg, di bis boo xam ni mooy fàttaliku jàmbaar ja, Serigne Daaru Zeynabu, mi nga xam ni mooy wayjuru borom pàkk bu tedd bii ñu nekk, di Serigne Touba Diouf. Di ñaanal Serigne Modou, woote bii ndam lu mu ci am, yal nay yokk at mu nekk, tam yàgg ko woote, te saa bu gestoo gis ñu ci barkeb Serigne Touba. Ñu ngi koy ziyaar bu baax, di ko jaajëfal bu baax, di ko ñaanal wér ak mucc ak i xéewal. Yal na Yàlla saxal ko ci moom ci barkeb Serigne Touba. Ndax ñun kat, lépp luñ ko ñaanal bu ko amee, suñu xel dal ca loolee. Ndax kat koo xam ne amut lenn lu dul jenn jëmmam ji, yaakaarut lenn lu dul jëmmam ji, sàkkuwul fenn fu dul ci bërëbam bii, kon mboolem ay yitteem ak ay bëgg-bëggam dana ñaan lépp yemb ci moom, ndax bu yembee ci moom rek ñu am ko ñun. Loolu nag dañoo déggoon ci njàngalem Serigne Saliou, yal na Yàlla dolli yërmande ci moom te taaf ci barkeem. Mu ni bi nga xamee ni Cheikhul Khadim ñibbi na aljanna, Sëñ Modou Moustapha ñëw tooge ab jataayam nii Serigne Modou def, tooge jataayu Serigne Touba Diouf, oof njaboot geek taalibe yi, ba kenn jaaxlewut, kenn amul ak xel ñaar ci ni Serigne Touba ma ngi fi tey jii ci jataay bii ñu toog. Bi mu amee, Serigne Modou Moustapha dafa dajale mboolem ay rakkam, laaj leen ana nu ngeen bëggee ñu saytoo ni liggéeyu Serigne Touba bii. Nee na ba ñuy laaj ba ci Sëñ Saaliwu, da ko ni: "Man de Mbàkke, xaw ma noo bëgg ma yore la, nii laa lay yore rek laa xam." Nee na loolu dafa rëy lool ci nopp Sëñ Modou Moustapha, waaye mu di ko ca natt ndax ay wax la yu ànd ak gëm-gëm wala ay wax rek la. Nee na ba bis Sëñ Modou Moustapha woolu ko xaaju guddi, fatoog moom lu yàgg, ni ko: "Saalihu," mu ni: "Mbàkke." Mu ni ko: "Bërëbu Sëñ Tuubaa bee di laa bëgg ñu ziyaare ko, waaye baa xam nga ni bërëb boobu bërëb la bu tedd boo xam ni lu fa waay ñaan ci wér am ko, lu fa waay am ci xéewal, lu fa waay ñaan ci njëggal am ko." Limal ko mboolem sàkkuteef yu nit di sàkku, te bu ko ñaanee ci bërëbu Sëñ Tuubaa boobee am ko fa. Ba xemmem loo ko lool di ziyaare bërëbu Sëñ Tuubaa. Ba ñu àggee mu ni ko: "Saaliwu, na nga fas lépp loo bëgg." Bañ duggee ci biir, ñu toog ñoom ñaar diir bu yàgg. Sëñ Modou Moustapha di ñaan, Sëñ Saaliwu toog. Ba mu génn mu ni ko: "Saaliwu," mu ni ko: "Mbàkke." Mu ni ko: "Loo fas?" Mu ni ko: "Dara." Mu ni ko: "Lu tax fasuloo ak li ma la waxan ci bërëb bi lépp?" Mu ni ko: "Mbàkke, damaa xam ni boo amee rek ñu am." Kon loola ñu it moo ñu dal, sàkkuwuñ leneen ci feneen, xooluñu ko itam ci feneen. Xam nañ ne lu sëñ bi am, bu gestoo ñu am ko. Xam nañ ne luñ amut moom amu ko moom, ndax duñ ko sàkkoo ji ci feneen, te it duñ ko wëri feneen. Lépp suñu àdduna ak suñu alaxira dañ ko sàkkoo ci jëmmam ji, te xam ne bu ko amee rek ñu am ko. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sagoo bu baax, di la tiitaroo itam bu baax, di feddaliwaat bu baax suñu pas-pas, ndax sa doxin ak sa yaatal liggéey bii nga xam ne waxuma kër Sëñ Touba Diouf, waaye mboolem loo xam ne Serigne Mor Diouf Diatty laaloon na ko, tegoon ca loxoom, loolee bokk nga ca ña ko sange, bokk nga ca ko aar tey jii ba kenn ku nekk xemmem loolee, xemmem it bokk ci njaboot gi. Kon sag nga boo xam ne doo sagu Sëñ Mor Diouf, kër Sëñ Mor Diouf Diatty rek, waaye sagu umma islamiya bépp nga. Ñu di la ñaanal Yàlla guddal saw fan lool te wéral say cër. Baye Serigne mi itam ñu ngi ko ziar bu baax, ndax Yàlla dafa dogal ni am na bis bu Serigne Touba doon wax ni ndaw ñi dama bëgg ñuy dem, te kuy dem ku ne danga koy boole kuy dem, boole ñu ak Serigne Baye Serigne mii. Loola ba léegi waxtu wu ne bu ñuy seede suñ jëf yi, Yàlla day def moom mu bokk teew ci jotaay boobee. Ñu santaat Yàlla bu baax bi nga xamee ni jëf nañ ba noppi, te Borom bi wax ni: "I'malu fa sayara Allahu amalakum", jëf leen te Yàlla xam ni dana gis li ngeen di jëf. Biñ jëfee bay seede, Yàlla dogal xalif Sëñ Mor Diouf Diatty ñëw yëkkati kàddu yi mu yëkkati, soññawaat ñu ci ni ku amut woon wasila na nga ko wuti, te xam ni Sëñ Modou doy na lépp loo dugal boppam ci.
Ci ñu war a nangu dogalub Yàlla ci sëñ Modou mii. Te it loolu ku miinoon jataayu sëñ Touba Diouf da nga dégg mu ni nangul leen ko te topp ko, ndax fii mu teg teguma ko fi, waaye Yàlla moo ko fi teg. Kon nangu ab dogal dafa bokk ci arkaanul iman. Nii sëñ Modou mel, ku mu neex da ngay bëgg fàww, waaye ku mu naqarit sa mbégte mën naa jeex. Sëriñ Touba radiyallahu anhu waxat na ko ca tàggatoo Gabon, muy xasida ga nga xam ne mooy ama shahidna bi karamin. Dafa waxoon waa Gabon ne leen Yàlla def na ci man loo xam ne ci coobareem ak nammeelam ak bëgg gu ma bëgg man Serigne Touba la ko defe ci man, ba képp koo xam ne ni ma mel neex na la, sa mbégte àdduna ak àllaaxira du dog, du am fenn fu muy yem. Waaye képp koo xam ne ni ma mel man Cheikhul Khadim naqari na la, sa mbégte àdduna ak àllaaxira jeex na. Inna alladi yaba sururi yakmalu, amma alladi yatlubu fa yaxmadu. Nii sëriñ bi mel nag, képp koo xam ne neex na la, mën a la waat ci alquran, mën a waat ci màggu borom bi subhanahu wa taala, sa mbégte àdduna ak àllaaxira day sax dàkk rek. Ndax nangu dogalub Yàlla dafa bokk ci gëm Yàlla. Li gën a yéeme mooy lii mu ñu wan, muy tegu ci aw yoon. Wanuñu jëmmam ji, ndax waxtu wu ne mu di ñu wax ni du sëriñu kenn ci ñun, waaye jëwrin rek la ci ñun. Jëwrin nag du lenn lu dul liggéey baa nga ne mu jiitu ne ñëw leen ñu dem. Ba tax tey jii jëf ju màgg jooju ak taxawaay bu dëgër boobu mu nekk ci liggéey tax na tey jii ñu tudde ko tur wii nga xam ni moo di général. Te ku ne xam na ni général nekkul yaafus ca armée ba, ndax kat mboolem grade ba gën a kawe moom lañ koy jox, la gën a métti ci liggéey moom lañ ko jox. Kon tey jii buñ ko ko joxee, la koy sagal ca loola mooy ñun ñi rek, ndax ni ñu koy sagoo moom noonu rek la ñuy sagoo nag, ndax amuñu kenn ku dut moom, waaye moom mi amut kenn ku dut ñun. Loolu itam ku miin kàddu sëñ Baara Mamadul Fadal daa nga dégg mu daan ko wax, lépp lu fi sotti taalibe rek la, waaye taalibe yi ñoom it dañoo amut lenn dul sëriñ bi. Comme nag ñaar rek la ñoo xam ne kenn ku ci nekk day sago ak di ci morom ja rek. Waay gaa yi nañu am pas-pas, am fulla, am fayda, ba lépp loo xam ni yitey sëriñ bi la buñ ca kenn man, ndax li ñu jox sëriñ bi, li ñu sàkku ci moom da koo gën, muy ngërëmul borom bi subhanahu wa taala. Te Cheikhul Xadim waxan ni isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani xaysu qasada. Murid warul am benn biitte bu dul sàkku ngërëmul borom bi subhanahu wa taala ci ay yëngoom ak ay jëfam. Ndax Sëriñ Tuubaa kat wax na ni borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ni Yàlla kat moo bind mbindeef yépp, waaye amul kenn ci ñun ku mu bindal ñaari xol. Te xol bi mu ñu defal mooy matériel bi nga xam ni lépp lu nit baaxle ca la jóge, lépp lu nit yàqule ca la jóge. Yonent bi wax ni inna fil jasadi la mudqatan isa saluhat saluhal jasad kullu wa isa fasada fasadal jasad kullu allah wayal qalb. Jëmmi doomu aadama ji Yàlla denc na ca biir morso bu su baaxee léppam baax, waaye su yàqoo léppam yàqu. Loola nag moom mooy ab xol. Loolu la Sëriñ Tuubaa di wax ni alqalbu kal maliki fil aadaa'i ma ma yamil yamil ma al aadaa'i. Xol mooy buuru jëmm, fu mu jëngi jëm rek jëmm ja jëm fa. Nañ jël suñ xol yépp dugal ci sëriñ bi tey xeñtu ak bëggam te sax ca dàkk. Li ñu bëgg àdduna danañ ko ci amee, li ñu bëgg alaxira danañ ko ci amee. Ndax saxaaba ya mboolem lu ñu amoon ci àdduna ci teraanga te yaakaar ko alaxira, ba Yàlla dogal sax ci moom, yonent bi alayhi salaam seede ci ñoom al asratul mubashara bil janna, seede ni fukk ñi seen dund àdduna seen faatu ñoom waa aljana la. Ba daan wax ni ku bëgg a gis nitu aljana del xool ñee. Yàlla defal ñu tawfiqi jëmm ju tedd ji ñu tiim tey di sëñ Tuuba, Sëriñ Abdul Aziz Sy radiyallahu anhu wa nafaana bi barakati amin. Dem na ba seede ni ku bëgg a gis nitu aljana tey dund na nga ni jàkk sëñ Tuuba Juuf. Kon bu ñu Yàlla seedeelee ñu bokk ci njabootam, war nañu sant bu baax a baax. Te mag toog naag Sëriñ Tuuba di jaaxle lool ci njàqare alaxira, ba Sëriñ Tuuba ni ko ndax jàng alxuraan? Mu ne ko jàng naa ko. Mu ne ko yow may ci alxuraan ndax seetantal ngeen ñaata la? Mu ne ko jàng naa alxuraan waaye taxul ma jàppoon lim yow ma Yàlla tudd ci alxuraan ñaata la. Sëriñ Tuuba ni ko benn dong ko manqué junni. Yàlla tudd na baatu bis penc muy yawmal xiyaam lu mat 999 ci alxuraan, ngir fonk ak yittewoo gu mu yittewoo rek bis boobee ngir ñu waajal ko. Ndax la fay xew ci ay xéewal ñeel ñu baax ña, waaye la fay xew ci ay mbugal ñeel sofaan ba. Moo tax borom bi subhanahu wa taala tudd baati yawmal xiyaam ngir kenn ku nekk góorgóorlu ci jaamu Yàlla, bàyyi xel loolee. Sëriñ Tuubaa nag ba taalibe bi amee jaaxle ëllëgam ba ñëw ci moom, da ko ni ndax yow ma yooyu ban moo ci gën a tiital ci yow? Mu ni ko bis bi ci gën a tiital yawma turjauna ilayhi summa tuwaffa kullu nafsin. Bis boobu nit ñi di delluwaat ci Yàlla mooy bis bi gën a tiit ci man, moom laa gën a ragal. Sëriñ Tuubaa ni ko waaye baa xam nga ne buñ demee ba teew am na beneen yawma bu ku bokk ci man sa xel war na caa dale. Mu ne ko ban la? Mu ne ko yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Ñu nag su boobaa li suñu pas-pas mbokk yi mooy bu sëriñ bi teewee nii mu teewe ñu dee bu gestoo gis ñu. La ñu koy may nag Mooy la yonent bi alayhi salaam doon jàngale ni: man sahibal abraar hushira maahum wa in lam ya'mal bi amalil abraar, wa man sahibal fujjaar hushira maahum wa in amala bi amalil abraar. Nee na képp ku ànd ak ku baax, bis penc bu ko Yàlla dee pang di leen dajale, saa bu gestoo gis leen. Kon nag loola rek doyoon na sëkk ni Serigne Touba xadis boobu yonent bi wax daf koo doon moom, ndax teel nañu andil luy dëggal loolee ne moom ñim àndal ñëpp àjjana li jëm ak ñoom. Waala niyal abraaru fi uxraaya wan qaadali bilantihan xiraaya. Xadis boobu bi ko yonent bi di wax ak bi Serigne Touba di wax li mën naa dem 1213 at. Waaye kon Serigne Touba donn gi mu donn yonent bi alayhi salaatu salaam tax na borom bi rafaatale ko loolee. Kon ànd gi ñu ànd ak Serigne bi dana dëggalaat addi ja nga xam ne Serigne Mor Diouf Diatty maanaam joxoon na ko Serigne Touba. Serigne Touba ni ko danaa la defal loo xam ni sa jëf ju réy ci man moo tax ma defal la ko. Bokk na ca bayit bii nekkoon ca xasiida ak laa hawla wala quwwata. Bokkoon na ca bi ko sëriñ bi wax ba way ba si ci xarfu xaaba, dafa wax ni xawaytuma xawaa u saabiquuna wa jaani qawmun murafiquuna. Am naa loo xam ni gaa yi ma jiitu woon min ladun aadama ila asri wa hada kenn amu ko ci woon, te bi ma ko amee ba noppit kenn du ko am. Loolu dëggalaat na ko ci xasiida ak jaawartu. Wax na ni Yàlla may na ma loo xam ni ba ma ko amee ba noppi kenn amatu ko, te la ma jiitu woon kenn du ko am, te ñu ñëwati kenn du ko am. Ilayya xaadalaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Teg te ni nag lastu ashuku abadan fi kawni jaaral badi wa ajaban lil kawni. Sëñ Modou mi nag kéemtaan la ci jamono, ku mu neex ak ku mu naqari, ndax ku maasee ak moom ba tax nga def ko morom dana jëf loo mënut. Kon xam nga ne yéem na ci du sa morom. Day am na kenn ci mbokk yi ku ko wax ne am am lu jom ak am jom daa bokkut. Lii nag day jagleelu borom bi subhaanahu wa taala. Jagle nag dee su ko royee borom, dañ ko koy nangul, mooy tax Yàlla defal la ci xéewal. Waaye amut lenn loo xamante ne mën na ko gàllankoor ci yoon wi mu nekk, ndax kat képp koo xam ne taxawal na dundalaat la baax, loolee Yàlla moo koy sàmm te moo koy aar. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di feddaliwaat suñu yaakaar ak suñu kóllëre ak suñu cofeel ci sa jëmm ju tedd ji, di xam ni borom bi subhaanahu wa taala mi la fi teg moom moo lay aar sàmm la, ndax kat yaakaar yi ñëpp la, te yaakaar yi ñëpp mbokk yi kenn du ko kafe. Sëriñ bi day koom moo xam ni képp koo xam mën nga ca jariñu àdduna ak alaxira, muy sàq moo xam ni du jeex du xaaj. Saa boo jëlee ba jàpp ni jël nga fa dara, boo ñëwee mel ni sàkko woon dara. Loolu nag mooy lu baax li mu am. Sëriñ Tuubaa Yàlla dimbali na ko ci njabootam, nose na leen, ànd nañu. Kon ay taalibeem waruñoo xàjjaliko, waruñoo yaafus. Mbokk yi, na suñu bennoo gën a dëgër, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu yàgg naa ñaan ay taalibeem bennoo, jaamiu yaa jaami ijma chamli wa kasri nayla wa barik ahli. Boo gisee sëriñ bi biñ ñëwee dañoo seexal ak daayira waa Mbelgoor ay at ñu di ko def, waaye waxtu wu ne buñ jëfee ba noppi ñoom dañ koy jaaralewaat ci man mi leen sëñ bi booleel, seedewaat seeni jëf. Ñoo ñaan sëriñ bi seexala googu yal nay àdduna, yal nay alaxira, benn kër sax buñ ko amoon aljana, yal na Yàlla boole ñu ko, ndax sax boole la te ñaanatuñoo tàqaliko àdduna, ñaanatuñoo tàqaliko alaxira. Ñu ngi lay sant bu baax, di sant bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci dëkk bi, am nga ko ci kër gi, ba kër Serigne Touba Diouf, bàyyi Serigne mii dañuy dégg mu wax ne bokk na ci ndénkaane yu mujj Serigne Touba Diouf, kër gi bu mu wéet. Waaye loolee Yàlla defal na ko ci tawféex, ruus na ko ca, suturaal na ko ca, ba kër gi weetut, kër gi weetut, te lenn taxut lu sa taxawaay ak sa yittewoo. Daanañ wax ni Serigne Daaru de daana yor otoom di wër mboolem fu ay taalibeem nekk. Daa wax ni ab sàmm wërta gëj ci ak juram, te sàmm ñaari raa jigu ko, ruural ak réeral. Loola nag Diouf dara dalu la ci, sàmm nga te reggal nga te ruuraloo te réeraloo. Kon sa sàmm gi yal na yàgg ci barkeb Serigne Touba. Ñoo ngi lay ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Lépp loo song ci lislaam yal na nga daan loolee, te lépp loo xam ne ab sofaan la, yal na Yàlla féewale la ak moom ca loolee ci barkeb Serigne Touba. Ñu ngi sant ñëpp, di santaat it bu baax waa daaira ahlul xidma bi nga xam ne ñoo jóge Siin ci njiitul sëñ Mbàkke mii. Sëñ Moussa mii bi muy jeexal maa ngi koy téye ngir mu bëri tudd yooyu, waaye yiw yi ñu am ci liggéey bi, yonent bi ma wax ne man dalla alal xayri falahu ajru faa'ilihi. Képp ku tegtale lu baax, ku ko jëf ci àdduna ba àdduna di tukki, luñ ko ca fay fay la ko, te du wàññi ca fayu aji jëf ci dara. Lii nag am na ñu ko taxawal tey ji, Yàlla dogal ñu jiitu ñooñee, lii lépp loo xam ne am nañ ko ci lii ci xéwal du leen ump tey jii, ndax ñoo tegoon xalaat yooyu, tegan ko ba lii mën a taxaw tey jii. Ba bañ demee it lenn soo xewut, di ñaanal ñooñee jiitu, Yàlla yeesal yërmande ak njëggal, xare leen aljana ci barkeb Serigne Touba. Sëñ Mbàkke mii nga xam ne moo ko jiite, Yàlla kartanal ko, dëgëral ko, gën a toftal xale yi ci kawam ba ak bëggam gépp Dugg ci bëggu sëriñ bi, ñu mën koo defee ni nga ko bëggee. Ñu ngi sant bu baax, ndax itam du taalibe dong ñoo fi nekk. Ku mel ni sëñ Abdou mee doon yëngu léegi di tur ay xéewal, taalibe Cheikh Mamadou Mourtada la mii ci géej, waaye liggéey bi saa buñ ko wootee ñoom mooy jëkk a jug, mooy mujj a wàcc, nekk ci jàmbaar lool. Te bari na ci ñeneen ak ñeneen. Moussa mii doon sikkar, taalibe sëñ Moustapha Ndiagne la, waaye kuñ ko waxut doo ko xam ci taxawaayam. Bu ñu laaj mu joxe, buñ laajee jëmmam mu ñëw. Loolu nag mooy li yonent bi doon jàngale: alxikmatu dallatul mu'min axaza anna wajadaha. Lu baax jullite ko moom, fu mu ko fekk am na ca wàll. Kon loolu rek la. Tey jii bu sëñ Moustapha Ndiagne ñëwoon fii ak sëñ Modou, lenn rek la ñu nekk, defarug Serigne Touba moo nekk ci ñoom. Serigne Abdoul Karim Mbacke Makaarimul Axlaax, Serigne Khadim mi damaa wane benn vidéo si Khadim ci Lamp Fall, benn vidéo bu mu doon waxtaane ak moom, mu ne ko des na wax ay bis yu bari ma war caa teew, waaye damay gis ni dama fay am wayjur wala mag, te boo demee ñu jox la cër boo xam ne duñ ko jox sa wayjur wala sa mag. Ma daal di jóg doglu ngànt ba jàpp ne maa ñàkk yitte, daal di ko ne mbir yi dañoo mën a politique lool, ni ko benn baraadub Serigne Touba ak i kaas dong la mooy cheikh yi li woon ci baraada bi soppikuwut, la woon ca kaas yi soppikuwut, ka jógee Njuufeen ak Mbàkke ñooyam képp, defar Serigne Touba ca nekk. Kon tey jii Cheikh Mamadou Mountakha bu ñëwoon fii, defar Serigne Touba dong la ñuy xool ci moom, defar Serigne Touba googu ñuy xool ci moom, moom dong nga nekk ci Serigne Touba mi, moo nekk ci Sëñ Modou mi. Kon ñun amuñu ci aw sant wu ñuy toppe, jëf ju baax la ñu xam, jëf ju baax la ñu xam. Ndax bu doon aw sant képp, bu ñu ne yonent bi fi gën nu mu sant, doo ci tontu dara. Aboubacar nu mu tuddoon xamul ko, xamoon nga turam waaye xamul woon nu mu santoon. Kon lu baax lañ leen toppe woon, lu baax loolu dong lañ xam ci ñoom ñi. Kon sëñ Modou, ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la, yal na Yàlla mottali mboolem sa yéene te dugal ñu ci biir. Te Sëriñ Tuubaa doon naa adxaltu nafsi wa jami ahli fii jaybi afdalil wara sil fadli. Def nañ suñuy jëmm ak suñuy njaboot ak suñuy xarit ak suñuy sopp lépp sa jiba, lu la neex defal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.